Xibaar yi fii ci UCAB FM, Pape Cheikh Mbaye.
Rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, ñu ngi fii ci ndam Daaru Alimul Xabiir, xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fës ci xibaar yi bokk na ci coalition Yewwi Wallu, jamono ji seen ay kilifa, président Ousmane Sonko ak ñamu àndal nekk ci dëkk bu sell bi di Touba di fa amal ab caravane. Danañ ci jokkoo ak Moustapha Ndiaye mi nekk fa fecc caravane ba ci biir jotaay ak xibaar yi. Ñeneen ñoo xam ne ba tey ñi ngi ci wàllum politique, muy ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar, ñoom itam lu jëm ci wàllu wi nga xam ne kon moom la ci jot a nemmee ko ci Touré Mbonn doon na am li nga xam ne moom moo di seen ab campagne, ki nga xam ne kon moom moo di jaraaf fi dëkk ba bokk itam ki nga xam moo jiite loole di comme campagne bi foofee ci commune ba, la nga xam ne kon fësal na ko ci ay kàddu, nañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Wàccaayu ko bésu ñaan bi nga xam ne xalif général des mourides Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou moo ko santaane, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall jekk di ca woote ngir rek kenn ku ci ne bàyyi sa xel si kër sa nga xam ne kon ci seen loxo lañu ko teg ngir rek ñu def ca lanu ca man, rawatina wàllu bernde yeeg taxaw gi. Kàddu yu bawoo rek ci turu xalif général des Baye Fall danañ ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Naka noonu dana àddu rek ci daayira Taysiroul Assir bi nga xam ne kon ñu ngi woon ci canal yi nekk ca gaax mag doon ko sikkarte ko fettar ñi, noonu nag lañ ca jublu ak taxawaay ba la nga xam ne jot nañ ko caa leeral, danañ ko teewlu ci biir jotaay xibaar li gën a fës ci yéen kaay mbokk yi moo na ma këmal jotaay bi ne tuuti ñu dikkee ci faram fàcce gi ndeyam soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci UCAB FM, Pape Cheikh Mbaye.
Pape Sayar Mbaye ci àddukaay gi, machine bi Cheikh bi yéen askan ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen ñuy déglu ci bande FM bi, internet bi www.sunfm.com wala télévision UCAB bi nekk ci face test www.a2itv.net. Mbokk yi, tey la samedi 23 fan ci weeru sutubaab di juillet atum 2022, 23 fan ci weeru wolof di tabaski ci atum 1443 ci gàddaay gi. Waxtu jamono ji ñu ngi ci 14h33, ñaari waxtu ci bëccëg 33 simili moo bootu ci kawam xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Cheikh bi moo farewoo ci wàllu machine bi, Pape Cheikh Mbaye ci àddukaay gi. Xibaaru digg bëccëg gi dañu koy dere wàllu politique, coalition Wallu ak Yewwi doon intercoalition, ñaari coalition yu boole seen doole. Jamono ji nag ñi ngi ci dëkk bu sell bi di Touba. Président Ousmane Sonko ak ñamu àndal jamono ji nag ñi ngi ci caravane bi nga xam ne kon ñu ngi ko fee amal. Foofee la ñuy dem sax fekk fa Moustapha Ndiaye. Moustapha, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Saer.
Moustapha, jamono ji yaa ngi ci caravane ko président Ousmane Sonko ko ñi mu àndal, fan lañu toll jamono ji?
Jërëjëf Pape Saer, jamono ji ñu ngi ci caravane bi noonu nga ko waxee, ñu ngi filee ci corniche Daara Jolof, Pape Saer. Waaye fii Pape Saer ñu nay lemee ko fi mbooloo mu takkoo takku, wax dëgg yàlla mbooloo mu bare bare bari, rawatina ñi nga xam ne rek ñoom ñooy ndaw ñi ak ay génn teeru coalition boobu na ne ko waxee di Yewwi Askan Wi ak Wàllu. Jamono ji la nag file ci corniche bi, Pape Saer, dafa fees dell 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 ak i nit. Daanaka sax oto yi dañoo am ay jafe-jafe ngir traversé. Loolu sax waral jamono ji sax ñu ngi fiy nemmeeku ñi la di takk der yi rek ñu nekk di fee ci li nga xam ne rek moom mooy sécurité bi. Waaye jamono ji daal liñ ci mën a wax daal mooy coalition Yewwi bi ak Wàllu, jamono ji mbooloo mu bare bare bari moo leen teew file ci Touba. Noonu sax coalition bi jamono ji noonu nga ko xamee muy kilifa yi ko seq sax discours yi ñu ngi koy commencé yëkkati, ndax kii yëkkati ay kàddu jamono ji mooy Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly di ki jiite tête de liste bi file ci département bu Mbacké. Waaye daata mu yëkkati kàddu, Pape Saer, ki nga xam ni moom mooy Déthié Fall sànq yëkkati na fi ay kàddu booleeg mbooloo mi di ko tatagal, waaye mu dend ak ki nga xam ni mooy Abdou Mbacké Ndaw di maire, nekkoon maire bu commune bu Mbacké, moom itam bokk ci coalition bi mi ngi ci. Waaye ba tey sax ci biir coalition bi Sëñ Assane Mbacké jamono ji mi ngi ne la di yëkkati ay loxo, moom itam mbooloo mi di ko tatagal. Jamono ji la nag Pape Saer, noonu ma nga ko waxee, mbooloo maa ngi taxaw. Li ñuy xaar rek mooy déclaration ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, ndax jamono ji defagul ab déclaration. Déthié Fall jamono ji moo jëlaat kàddu gi, waaye liñ ci mën a jàpp rek mooy Pape Saer, fii tey ci corniche Daara Jolof mbooloo mu bare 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 bari moo xam ne foo ko natt rek wees nañ ko, tey ji ñoo génn di teewlu di teeru coalition Yewwi ak Wallu fi la ci biir Touba, Pape Saer.
Moustapha, jamono ji caravane bi dañoo taxaw wala dañuy dox?
Waa jamono ji Pape Saer dañoo taxaw di def ab déclaration, ñu ngi koy defee juste noonu ma la ko waxee ci corniche Daara Jolof, jàkkaarloo ko yoon bi jëm Ndindi. Jamono ji foofu lañ nekk, Pape Saer.
Ñu jógee, ndax xam nga itinéraire bi fan lañu fas yéene jëm fi mu toll nii?
Waa jamono ji nag Pape Saer ñu ngi néggandiku, waaye ni ñu ko waxee woon rek ci seen communiqué bi ñu defoon, dañoo xam leen Touba mbedd yu bëree bëri dinañ fa jaar te amalu caravane.
Waaye ñun ñu ngi néggandiku rek di xaar, incha allahu rabbi bu caravane bi déparé fu ñu mën a jublu rek incha allahu rabbi dinañ ko toppaat. Su ko defee bépp kàddu bu fi jóg rek incha allahu rabbi dinañ leen ko àggewaat.
Mobilisation bi luñ ci mën a jàpp, ndax mbooloo mi génn nañ, ay xale lañ, mag lañ, wala yan xeet nga fa gis?
Waa jamono ji Pape Saer, li ñuy wax ay jeunes lañ ci faral di gis, ndax ay 35 ans, 40 ans, 50 ans jàpp ba 60 ans, jamono ji diggante boobu daal lañ ko fi nemmeeku. Buñ ko mënee wax daal mbooloo daal lañ fi mën a nemmeeku daal ci tënk daal mbooloo mi ñëpp a ngi ci, muy mag, ndaw, góor ak jigéen, ñëpp daal ñu ngi ci mbooloo mi tey. Buñ la mënoon def xayma tey li nga xam ne moo teew fii.
Wàllu sécurité bi, kaaraange gi.
Waa kaaraange gi ni ma la ko waxee sànq, maa ngi fi nemmeeku ki nga xam ne mooy commissaire Thioban. Sànq rek mi ngi ñëw ànd ak ñenn ci ay nitam ngir gën a mën a saytu li nga xam ne rek moom mooy sécurité bi. Waaye tamit Pape Saer, dañoo nemmeeku sànq bi ñu jógee fi nga xam ne mooy garage su Dakar bu njëkk ba, muy yoon bi nga xam ni boo dee da ngaa continuer jaaree corniche bi Ndaamaatu, foofee tamit ñi ngi fa gis maanaam ay takk der yi takkoo takku yoo xam ne wàcc nañ leen fa. Dañoo xamul nag caravane bi moo tax wala boog xëy na pour veiller ci sécurité bi ak taawu campagne électorale bi ñu nekk taxam dir. Waaye foofee tamit nemmeeku nañ fa ab camion boo xam ne la mu sof ci ay takk der takku na loolu Pape Saer. Loolu daal ma lañ mën a jàpp ci lu jëm ci wàllu sécurité.
Incha allah kon ñu ngi lay bàyyi nga toppal ñu caravane bi fépp fu ñu ci toll rek, incha allah ñu fas yéene ci dellusiwaat ak kàddu yi nga xam kilifa yi ñu ngi ko ci yëkkati.
Jërëjëf Pape Saer.
Jërëjëf Moustapha Ndiaye, ma nga foofee kon ci fi nga xam ne kon moom moo di ca caravane bi nga xam ne kon président Ousmane Sonko ak coalition intercoalition wàllu Yewwi ñu ngi koy amal ci dëkk bu sell bi di Touba ci wàllu campagne électorale bu ñu ngi ko ci amal. Ci fàttali rek li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu itinéraire bi nga xam ne kon moom lañ ci jotoon fësal ne moom rek foofee la ñu fas yéene jaar ngir amal li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu campagne bi nga xam ne kon moom la ñuy amal ci biir dëkk bu sell bi di Touba. Ñoom nag kilifa yi jotoon nañu ci leeral wàll yi nga xam ne kon fa la ñu waroon a jaar ngir rek mën a gisante ak askan wi. Bokk na ca Ndindi gañ ko waroon a doore Ndindi, kon foofee ñu ko doore dem corniche Daara Jolof fa nga xam ne kon fa la ñu nekk, garage Daaru Murti, waaye tam fi nga xam ne kon moom moo di Daaru Minam 28 rond point ancien garage Taïf ak Sadio. Laataa ci ngoon si ñu ñëw ci Mbàkke di fa def ab déclaration. Loole kon mooy xàll yi nga xam ne kon rëddoon nañu ko ca bu fekkente ni si xat-xat yi ñu nekk jamono ji soppiwul lu jëm ci wàllu yoon woole, incha allah danañu ci dellusiwaat. Mbokk yi ngeen nañu topp ci 103.5 rajo UCAB, 14h di ñaari waxtu fanweer ak juróom-ñetti simili moo boote ci kawam ñu wéendi.
Radio 103.5.
UCAB FM
103.5. Wàllum politique bi ca la ñu nekkoon, ca la ñuy desandi. Bu ñu jógee ci intercoalition wàllu Yewwi, dañu dem ci coalition Benno Bokk Yaakaar ca Touré Mbonn. Ñoom nee nañ jekk nañu te nag am nañ njort lu rafet lool ne ndam la nañ ko am ci jongante yi nga xam ne kon moom la ñuy séentu. Ka xamle di Ibra Kane, moom mooy maire bu commune bu Touré Mbonn, ci ndaje mu doon nañu ko ca amal, kàddu yi nga xam ne kon jot na ko ca fësal, ñu teelu ko ci micro Moustapha Ndiaye.
Tey nag xel dal na bu baax a baax, xel dalati na sax la ñuy wax, ndax jotaay bi ni mu bindoo moo ko waral. Jotaay bi li ko waral moo ne xel dal na bu baax mooy kilifa yëpp a ngi fi. Yaakaar naa néew na réunion politique booy woote mën a lu trois, quatre, cinq chefs de village ñëw teew te ñu di ay notable. Ñu ciy gërëm bu baax ñoom ñëpp, rawatina Baye Gana mi jóg léegi sama wet ak Senghor Faye ak ñeneen village, chef de village yi fi teew yëpp, ba ci ñi nga xam ne ku mel ni Dabia conseiller la ak ñoom ñëpp, ñu ngi leen ciy gërëm. Di rafetlu teewaayu jigéen ñi, ndax ñoom itam kenn demul ñu des, ñoom ñëpp dañoo mobilisé wu ñëw. Rafetlu teewaayu kilifa yi, kilifa aada yi, kilifa diine yi, waaye rawatina ndaw ñi, ñoom ñëpp ñëw nañ teew ci jotaay bi. Li ko waral nag mooy dañu jëm ci ay élection législative, te élection législative yooyu di yu am solo parce que dañu jógee ci élection bu yàggul dara, mu janvier 2022, élection locale. Yàlla dogal nag commune Touré Mbonde sunu liste gagné, ñu tabb ma ma nekk maire ci turu parti socialiste. Waaye ay fan lañ ci teg, président de la république ooñu man ak sama yeneen naataango maire, ànd ak maire Diourbel, mu recevoir ñu le 7 mars. Ñu waxtaan, xamal ñu ne carrément yéen ñiy gagné dama leen soxla ci sama wet. Ñu jox ko kàddu yi, lëkkaloo ak moom, fas yéene dellu laxasaaywaat liggéey ci cadre Benno Bokk Yaakaar. Naam mosuñu génn Benno Bokk Yaakaar, ndax 2012 ba léegi ñu ngi jàppale président de la république. Élection yu fi jaar ñoo ko ànd. Ba tax na yi local yi la woon, Mais leer na léegi comme ñu ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar bi, dañu bëgg Touré Mbonde élection yi ñu jëm bu gisee ma ne lu am solo la, suñu jotaay yooyu ñu firndeel ko ak score bu yaatu yaatu. Sama adjoint wax na ko, nee na 95% la bëgg fii ci Touré Mbonde. Loolu nag bu ko waxee man duma ci tiit, ndax jàpp naa ne lu war a mën a nekk. Li tax lu war a mën a nekk la mooy man damay politicien boo xam ne parfois damay gëm ay chiffres, duma sànni dara itam. Yàgg nañuy dem élection, waaye sama machine bi résultat yi fi mos di am ñu ngi ci. Boo gisee duñ koy ruse génne itam mooy ñi ma àndal ay gaynde lañ, te chaque élection ñu dem dañuy gañe fi ñu féete. Loolu nag résultat yi daf
Mais vous faites quoi là? Vous savez toujours pas dans ce numéro bi bon?
Li am solo tey mooy dañuy méngale, mooy élection lañ jëm te ñeme nañ jëm bu baax a baax, mooy dañu gagné bu yàggul dara, waaye dañoo war a firndeel lu ñu defoon bii ci janvier bii war nañoo def ci député yi lu ko raw fuuf. Touré Mbonde Benno Bokk Yaakaar moo fi nekk, ñun ñu koy coordonné parce que président nee na commune bu nekk maire ba bu fekkee ànd na ak moom bu nekk ci coalition Benno Bokk Yaakaar mooy coordonnateur. Loolu kenn natable wu ko, ñun ñooy coordonnateur yi. Coordonnateur Benno Bokk Yaakaar Touré Mbonde bu defee assemblée générale tey jii, ku nekk xam na àll bi ak nawet beeg yëpp ñëpp ñëw wuñu si. Yaakaar naa ne loolu firnde bu leer la, te incha allah engagement yi ñu fi def dana kaas. Élection législative 2017 yi passé, Touré Mbonde booy xool chiffres yi, Benno Bokk Yaakaar 55% la fi amoon. Ki toppoon ci moom nekk Taxawu Sénégal ne amoon 21%. Moo tax ma ne tiituma 95% yi Maam Thierno soxla.
Loolu doon kàddu yi nga xam ne kon kii di maire bu commune bu Touré Mbonde doon na ko yëkkati jëm ci wàllu jogante yi nga xam ne kon ñu ngi koy waajal 31 fan ci weeru tubaab di juillet atum 2022. Mbokk yi ngeen ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu wax ci leneen jëm ci wàllu bésu ñaan bi nga xam ne kon jàpp nañu ko ginnaaw ëllëg di altine 25 fan ci weeru tubaab, mu doon ñaan goo xam ne xalif général des mourides Serigne Mountakha Serigne Bassirou moo ko santaane, muy njàngum Alxuraan, xasaayit ak ay sikar. Sikar si nag ñu fas yéene ko teg ci loxo njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, loolu tax ñu di ko waajal. Serigne Amdi mi nga xam ne kon moom mooy li jëm ci wàllu mooy xalif général des Baye Fall ci turam, kii di Serigne Ndam Fall jot na caa yëkkati di soññee ngir rek lu jëm ci wàllu matuwaay la nga xam war nañu ko caa jël ak itam taxawaay ba la nga xam ne kon santaan na ko ca ay kàddoom lañ ca jukki ñu teewlu ko.
Cheikh Modou Mountakha mi nga xam ne moom moo xam li nga xam ne moom la ci jublu, moo ko sàkkoo noonu yi wax ni day doon bisub alxuraan, day doon bisub xasida, day doon bisub tudd Yàlla. Donte loolu lépp nag tënku na ci lenn rek, waaye noonu la ko sàkkoo. Loolu yi nga xam ne nag mooy turu Yàlla wi, te nga xam ne képp ku ko tudd sa xel dem ci Cheikh Ibrahima Fall, muy woo Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend miy jëwriñu Cheikh Ibra Fall, daal di koy jox ndigalul mu taxawu bisub sikkar boobu yi, muy bis boo xam ne dafay mel ne dañ koy tàmbali ci njalbeen ga sa suba rek, yendoo ko ba ngoon ba am ndigalul yewiku, su ko defee nu yewiku. Loolu nag la sëriñ bi di yaatal ci mbooleem ñi mu bokkal Cheikh Ibrahima Fall ak mbooleem taalibe yi, wax ni dafa bëgg nu taxawu ko ni ko sëriñ Modou Mountakha bëggee, te mu ànd ak mboolem li nga xam ne loolu la baaxoo àndal, mooy ak dal, mooy ak teewlu, mooy ab yar, mooy ak teggin, ndax loolu mooy màndargay yoon wi. Loolu rek lañ xamee ak ab Baay Faal, mooy ndigal su rotee lépp luy jumtuwaay bu nu mën a ja yittewoo ngir na sëriñ bi bëggee ndigal la nam ko joxee nu mën koo jëfe noonee. Loolu rek mooy li nga xam ne moo war doon taxawaayu ku yaakaar Cheikh Ibrahima Fall. Kon sëriñ bi nee na mi ngi woo mbooleem koo xam ne kii sa yaakaar génnul Cheikh Ibra, mbooleem kuy tuddkatub Yàlla mi ngi lay woo ñu fanaan si fi incha allahu dibéer ji, suñu xëyee dimanche suba, altine suba teel nu daal di jublu si liggéey ba. Tànn nañ ay jëwriñ yoo xam ne nag yaakaar naa war nañ koo xaw a miin, ndax sëriñ maam Cheikh Fall moom Cheikh Chérif Assane Fall mi nga xam ne moom moo jiite kuréelu Zikrullahi te am ndigal ci sëriñ bi doxal li nga xam ne moom la sëriñ bi di digle mu jëm ci wàll woowu yépp nag, ak ñi mu ko àndal ñëpp ñoom xamante nañ. Kon ñoom ñëpp nag ku ci ñëw na ngay fexe ba jokkoo ak sëriñ maam Cheikh, su ko defee danañ la teg ci yoon wa nga xam ne moom la ñu tëral ngir li nu bëgg Mu tege ci aw yoon. Mooy mbooloo moom bu nu wootee faaw ñu sàmmante ak yu baree bari, ndax li tubaab bi wax organisation dafa mënta ñàkk. Ndax bu nu ñëwee kenn ku ne am nga foo war a taxaw, am nga loo war a def, am nga waxtu woo ko war a defee. Te sëriñ bi dafa bëgg yar bi nga xam ne moo am kër Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne moom la ñu xamee, yar boobee fu nu dem ñu yóbbaale ko, rawatina feenu jëm di ëttub Sëriñ Touba, di wërum boo xam ne bu jara war mal la, boo xam ne bii bu yéeme la, muy diggante jumaa ji ak barab yu njëkk yi. Dafa mel ne foofa lañ war a féete, muy foofu si diggante jumaa ji ak barab yi. Kon Baye Fall yi ku xëy na nga jawal foofee incha allahu. Boo demee da nga fekk ñu teg fa ña nga xam ne ñoom la ñu jox liggéey bi ñu war koo jiite. Kenn ku si nekk danañ la wax na nga xam ne noonu nga war a taxawee. Ñi nga xam ne dañuy tertu mbooloo mi, ak ñi nga xam ne dañ leen di gindi ba nu xam wet gu nu jëm, ak ñi nga xam ne ay tuddkati Yàlla lañ, kenn ku si nekk, ak ñi nga xam ne dañoo ñëw di teewlu, kenn ku ne fañ la wax nga toog fa, nga toog fa, lañ la wax nga def ko, nga def ko. Su ko defee loolee ku fa ñëw dana xam ne fii kat njabootug Cheikh Fall la fi teew, te dañoo teew si jëfe ndigal loo xam ne dafa bàyyi ko Sëriñ Tuubaa rot si moom. Kon sëriñ baa ngi ñaan li sëriñ Muntaxa jublu si lii muy deflu, ñaan si doole Cheikh Ibrahima Fall maamam ja, Yàlla na suñ borom yàggal ko fi, Yàlla suñ borom wéral ko, Yàlla suñ borom mottil ay yéeneem. Li si des nag xam naa suñu jëwriñ ji toog di sëriñ maam Cheikh, nga xam ne rekk sëriñ bi la, di taalibeb sëriñ bi, waaye doon ab murit boo xam ne bii boo ko gisee doo jàpp sax ni bokk na ak sëriñ bi dara, ndax bëgg gi mu bëgg wala tànn gi mu tànn doon rek liggéey ak nu Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ bi doyloo ko nag, jël liggéey bi yépp teg ko ci loxoom. Xanaa moom la ñuy bàyyi nag mu eggale moom nu mu ko bëggee rek, mu waxe ko noonu, mu di teewloo ko noonu, te fas yéene koo jëfe noonu, ndax moom la sëriñ bi teg lool ci loxoom. Noonu leenu sëriñ bi santoon mooy nu woo murit yépp fu nu mën a ne ci réew mi ak bitim réew, képp ku mën a teew ci ndigalu sëriñ Muntaxa lii, sëriñ bi nee na nga teew. Li jëm ci wàllu jumtuwaay yeet muy xéewal yi, sëriñ bi wax na ni ab Baay Faal day sëñ bi liggéeyloo ko ba noppi di ko jox muy xéewlu, loolu de xamee su ko woon ci yoon wi. Kon nag murit yi nga xam ne ñoo féete Touba wala ñi féete fu jege, kenn ku ci nekk na xam ni am na ndigalul saytu aw ñam wu mel na mu war a mel, andi ko sa bërëb ba ngir murit ya fa daje mën koo jëfandikoo, ak lépp lu jëm ci lu nuy naan, muy kafeek muy meew ak wala loo xam ne nii rek man murit bi dana ko yittewoo ngir bernde. Loola sëriñ baa ngi sant mboolem ku di baay ku di taalibe, loolee nga daal koy daal si jublu léegi, te daal koy fonk te def ko mu mel na mu war a mel. Li nga xam ne moo jëm si wàllu bâche yi tamit, sëriñ bi wax na ni am na ñu mu tànn wax ñu saytu loolu, nanu wut ay bâche yu doy yu baax mu wër foofee ba ñi nga xam ne dañuy toog mën a toog si kër yi, ñi nga xam ne dañuy si kër yi mën a ne si biir bâche bi. Loola dinañ ko saytu ak sëriñ maam Cheikh incha allahu. Waaye daal nañ murit yépp xam ni ku mën a togg sa kër aw ñam nga indi ko def ko addiyee Cheikh Ibrahima Fall, ñu jébbal ko sëñ Touba. Sëñ bi daal nee na mi ngi koy digle, ndax moom day loolee la fas yéenee nekk.
UCAB FM fii ci Touba Ndam.
103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Fan yi ñi ngi xam ñoom ñoo di waa daayira Taysiroul Assir, ñoom nag ñi ngi doon amal ay yëngu di sekkat ci lenn ci canal yi nga xam ñoo di nekk ci dëkk bi. Ñu ne nag loolee doonu lu guléet lu ña ngi ko ci def. Cheikh Touré ma nga xam ne kon moom moo leen jiite lu jëm ci wàllu ko liggéey boobee, kan lañu ko door ak lañ ci jublu ca gaar mag ba nga xam ne fa la ñu nekkoon, ñu àndoo teewlu leen.
Liggéey bi nga xam ne waa daayira Taysiroul Assir ñoo ko amal, mu bokk ci liggéey yi nga xam ne baaxoo nañu di ko defal Sëñ Tuubaa ci dëkk bi, ndax ñoo xam ne fépp Sëñ Tuubaa mas a jaar ci àdduna bi, Tuubaa mooy fi mu nesaroon. Bokk na ci li muy wax naan rabbi stajib wal tukammil ma nawaytu lada Tuubaa lati bi ko tum naa fi ko bunyaana, ak lim naan yasir ruju'i li Tuubaa wax mi ni waxi ni barab yu baree bari nga xam ne da koy tudd di tudd Tuubaa. Yàlla dogal liggéey bi Taysiroul Assir gis ne bokk na ci seen liggéey mooy bu ñuy dox ci dëkk bi dañuy gëstu mbégum Sëñ Tuubaa ak lépp loo xam ne jàpp ne buñ ko defee waa dëkk bi dinañ dund ci dundin wu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne sayyidul xawmi xaadimuhum, gën ci nit ñi mooy ki leen nangoo liggéeyal. Lii da cee bokk mooy di engagement yoo xam ne du yow kese taxoo, daanaka tëli ba sax ña ko gën a dëkkee mën nga caa bañ a bokk, waaye day barab boo xam ne rawat na mu yoon wi nga xam ne moo gën a rëy ci Touba, Moo fi mooy Sëñ Fallu defoon ko fi, bàyyoon ko xel lool. Ñu gis ne canal yi fi nekk tàmbali na di fat, ndax bu gisee fi ñu toll nii mel ni canal bi laata ñu koy gis rek dañoo sonn lool. Dañoo mujj xool ne fee mu jàkkaarloo ab canal a ngi, kon fii war naa am canal rek, ñu sulli suuf si ba jot àgg ca, fekk na am canal a ngi. Te canal yi Sëñ Cheikh Mbacke Cheikh Latif mi ñu koy wax, nee na am naat boo xam ne Sëñ Bassirou Sëñ Abdou Khadim moo ñëw ci moom jox ko ndigal mu dem sant ko Baye Fall yi ngir ñu amal liggéey bi. Kon liggéey boo xam ne suñu mbokk Baye Fall yi ñoo ko daan taxaw, ren ji seen suñu borom defal leen tawfeex waa tey ñu di ko taxaw, loolu mel ne lu am solo lu mat a liggéey la. Kon loolu rek moo waral tey ñu ñëw fii ànd ko mbokk taalibe bi yëpp nag, ay daayira yu baree bari teew nañ fi. Boo gisee mbubb mi ma sol sax daayira ouvrier yi bu Sénégal ñoom ñoo ma ko solol ñi ngir ma ànd ak ñun liggéey bi ba noppi jàpp ci loolu rek, defarlu ay matériel indi ko, defarlu ay xéewal indi ko. Ba tey sax incha allah fas nañ yéene bu ñu liggéeyee ba ca kanam am na xéewal yoo xam ne ñu ngi koy waaj ci kër Baye Niss Mbaye gi, fa la ñuy xéewloo incha allah suñu Mor Talla Kane. Waaw.
Xalaat bi rafet na lool sëñ Cheikh, bu ñu la laajoon kan mooy inspiré xalaat bi ak fan la ko jëlee, loolu ñuy indi.
Waaw, xam naa kenn ci mbokk taalibe bi tey si rek, ndax ñoom Yàlla lay defal tawfeex, liggéey bi yàgg nañ koo liggéey, waaye nag ci Jumaay Tuubaa ji lañ ko yemale woon. Alxames jot am nañ daayira ci biir daayira Taysiroul, am na daayira Taysiroul yoo xam ne am na ay dongo yu ñu fay tànn alxames ju jot ñu dem ci jumaa ji ànd ak benn daayira bi ñëw Ashabul Jannati bàyyi Sëriñ Bousso, Yàlla na ko suñu borom doon leeral. Ñoom ñooy bale jumaa ji, ndax ñu ko daan bale ñoom bale gi naan yemal ak raxas ko, waaye ñu dem ba jëmmi jamono ñu ne canal yi nga xam ne moo di ci biir jumaa ji ak nekk ci bitti jumaa ji war nañ ko boole ci liggéey bi, waaye loolu nañ ko jël dénk ko kenn ci mbooloom daayira ahlu xasida mi nga xam ne ñooy teew fii, waaye mbooloom ci ahlu xasida ñoom dañ ko tànniwaat ci Taysiroul Asir. Ci lañ jëli benn membre ci Taysiroul Asir jox ko canal yi nga xam ne moo nekk ci biir jumaa ji ak ci bitti bi yëpp. Ah, xam naa ab dongale rek boo xam ne day ànd ak mbokk tali bi léegi di ci ëpp suñ bëgg baaxee dafay teew, ñoom Sëñ Ablaye Fall mi léeg-léeg ñu teewee ko. Moo tax doo mën a wax kenn, ab daayira rek la boo xam ne ñoom ñoo fay teew, te daara ji moom ci biir Taysiroul Asir la bokk. Moo tax mu ne xam kenn koy tudd, boo ne Taysiroul Asir rek ñëpp a ngi ci biir. Waaw.
Sëñ Moussa Ka ne woon na ab taalibe bi lu mu am am jëf te àndul ak ndigal lu tax yow man xam suñu borom nangul ko jëf ji bi ngeen ko xalaatee ak li xalaat bi rafet rafet, ndax am ngeen ci ndigal lu def ko lool.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Biñ ko xalaatee rek ci xalaat yi nga xam ne waa daayira bi yàgg nañ ko xalaat, jékki-jékki rek nan nañ daal dem ca tëli ba ubbi canal yi daal di koy sekkat. Def nañ ci ay waxtaan, ay réunion. La ci jëkk mooy ni dañoo wax ne lii bala ko kenn def ci dëkk bi war nga cee waxtaan ak Sëriñ Cheikh Mbacke Abdou Latif mi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha setu dëkk bi da ko teg ci loxoom. Keroog ban demee wax ko maa Sëriñ Abdoulaye Fall, Sëriñ Abdou Baax ñoo ànd, daa waxoon ne moom li mu xalaatoon mooy ñu bàyyi ba ñuy bëgg a màggal, bu ne suba la ñuy bale ñu def ko. Waaye biñ ko wanee vidéo yi nga xam ne biñ ko wanee vidéo yi nga xam ne léeg-léeg mbooloo mi def ko, dañ yii liggéey ëpp naa xaare, liggéey daal di leen jàpp daal di bis daar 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 daal koy def, xam ne moo jox njëg leen yéemu ci sax daa jël kàddoom ñu jox ko suñu groupe WhatsApp mu wax ca lu yaatoo yaatu ngir ñu def ko ab soññee mu doon lu neex lool ci mbokk taalibe bi yëpp. Dem nañ ci mairie ndax liggéey bi ni nga ko waxee ci tàmbali bi, ku koy def ci ab dëkk te doon ab sénégalais dëkk fi Touba, waa mairie nga koy defal, ndax ñoom sax am nañ ci tawfeex, ndax am nañ ndimbal lu toll ni fay nañ ay nit bët bu set ñuy bale tali bi. Waaye nag daa am loo xam ne moom ak jaayante pas-pas ak pësteef ak ndimbal Sëñ Touba moo koy may ab taalibe, moo waral waa Taysiir am ci liñ ci am ak ahlu xasida ak daayira yi ci àndal yëpp.
Loolu doon leeral yi nga xam ne ki di Serigne Cheikh Touré mi nga xam ne kon moo jiite daayira Taysiroul Assir bi nga xam ne kon ñooy amal sekkartim canal yooyu le doon ca leeral liggéey ba nag ñu ngi ci àndal kuréel gi lëkkale ouvrier yi nekk ci Sénégal seen bànqaasu Touba ba ñoom nag ñoo taxawu lu jëm ci wàlluk liggéey ba. Ousseynou Touré ma nga xam ne kon moo nekk ca bopp ba moom itam liggéey bi ak la nga xam ne kon jot na ko caa leeral bokk na ca nag ay mbir yu gis nañu ko ci mu doon ay tuyaux yoo xam ne kon dañ ko branché ci canal bi te nag loolee doon lu jaar yoon. Loole nag mu ne bu ñu ko mënee moytu moo gën ngir gën a mën a wormaal dëkk bi. Ousseynou Touré ba tey ñu teewlu ko.
Association bi nga xam mooy association ouvrier Sénégal section bu Touba day kuréel goo xamante ni dañoo lëkkale ouvrier yi nga xam ne ñoo nekk diggante Touba ak Mbacké, ñu àndandoo di liggéey te Yàlla tax, di daje di waxtaan di def social di waxtaan ci lu baree baree bare bare ci lu jëm ci dëkk bi. Tey jii suñu borom dogal daayira bii di Taysiru Asir ak ahlu xasida wax ñu ne ñu dañoo bëgg a dindi canal yi nga xam ne moo tàmbalee ci gare Dakar ba Touba ngir sekkati ngir ndoxum taw bi mën a jàll. Am ci ndigalul Serigne Mountakha Mbacké jaarale ko ci Serigne Cheikh Abdou Latif moom Serigne Abdou Latif moom Mamor Diarra. Bi nga xamante ne bii jox nañ ñu ndigal ne mën nañoo ànd ak kuréel yooyu ñëw ànd ci liggéey bi, takku nañ solu ñëw fas yéene ànd ak ñoom ci liggéey bi baa ñuy egg ci jumaa bi baa ñu am ñaan. Di wax ne ñëpp ñi nga xamante ne bii Yàlla dogal na ñu dëkk Touba te jël seeni tiwo branché ko ci canal yi nga xam ne moo jaar ci yoon wii, War nañoo taxaw ci weer wu ne ñu ubbi canal yi nettoyé ko, ndax ñun ñi nga xam ne dëkkuñu ci li jege, ñun ñi fi taxaw ñii kenn ku ci dëkk ci lu jege jege tali bi amu fi, faneen lañ jóge ñëw di liggéeyal Serigne Touba. Kon nañ góorgóorlu ci ñun niñ fas yéenee sell dëkk bi, ñëw ñu sa sell noonu dëkk bi, te bu luy weesoo it dañu fas yéene taxawaat bale dëkk bi ba mu set. Te kuréel gii yëpp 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 ci loolu la ñuy nekk at yi yëpp. Kon tey ci bu ndee bañ sant ñu ñu fas yéenee sekk ci canal yi ngir dox mën a jàll, dañuy sant Yàlla ndax sunu liggéey mi ngi jëm ci kanam. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, liggéeyal Serigne Touba rek mooy li nga xam ne moo ñu ñor, te ci lañ fas yéene nag, te képp kuñ ci woo it dañ la ànd nañ ceeg yow. Loo xamante ne bii li ñuy liggéey la ci sëriñ yoonu kër Serigne Touba yi, fa suñu yéene kenn mën na ci, ndax lépp ngi ci suñu biir. Am na ay branchement tuyau yoo xam ne dañoo jóge ci kër yi branché woo ci égo bi, te loolu même bu fekkee nit ki da koo def, dafa waroon maanaam weer wu ne mu ubbi égo ba nettoyé ko, mais am na ci yoo xam ne dañoo di ko wéree wàcc ko di ca sotti ay mbalit, te loolu rafetul ci dëkkub Serigne Touba bi. Buy fukki nit nag di gas, fukki nit di suul, pënday bari, waaye lu baax du mën a am, te ñun lu baax rek moo ñu yor. Kon nañ ñu dimbale li waaye war a soli, fexe ba dëkkub Serigne Touba bi ñu wax la nga xam ne moom la Serigne Touba waxoon, ndax dinañ toog na kat benn bis jekki-jekki ne bërët di jël ay mbalit di ëmb ci mbubbam, ñu ne ko sëñ bi lii loo ci jublu, mu ne damaa xam ne sama dëkk bi ku ci seetal, ku ci seetal lu tollu xasab ma warlu la àjjana. Kon na ngeen góorgóorlu bu baax a baax a baax ci sellal dëkkub Serigne Touba bi.
Mbokk yi ngeen di ñu topp ci 103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Fi lañu egg seen ci ponk bi këmmal jotaay bi, li gën a fës ci yéene kay ñu ne koy nafaral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bis simila mbirum xale bi di Idrissa Goudiaby, yéen kaay yu bëri moom la ñu xëy, kenn ku ci ne ak la nga cay nettali. Sunu naataangoo yi xëy di xamal ne kay am mbiram moom bu fi mu toll nii leeragul ginnaaw faatu ga ñu ko faat, lan moo ko faat. Sunu naataangoo yi moo xëy di xam le ne ginnaaw li nga xam ne kon moo di autopsie bu njëkkoon nañu ko caa def, wane rek ne ay gaañu gaañ yoo xam ne kon daanaka ñaw te mbir mu ñaw moo ko gaañ. Yéen kaay bi xëy di xamal ne beneen li nga xam ne ko def nañu ko ca mu doon ab autopsie, moom nag la mu gis mooy fetal ci boppam la ñu ko dóor. Yéen kaay bi ba tey di xam ne kay Sikicoor Idrissa Goudiaby mi nga xam ne kon moom lañ fi faat ak kii di Alexis Diatta dëkk fa fekke Bignona. Sunu naataango moo xëy di fàttali ne ñoom ña nga faatu nekk ci dox ñaxtu bi nga xam ne kon nguur gi da ko aaye woon nekk 17 fan ci weeru juin wi nga xam ne kon moom la ñu weesu. Ñoom ñaar ñi doon ñoo xam ne kon yéenekaay bi moo xëy di xam le ne lañu njort mooy ne fetal lañ leen dóor ñu daanu. Yéenekaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku loolee mooy li nga xam ne kon moom moo njëkkoon a feeñ ci kàddu yi nga xam ne kon jotoon na fës ci ginnaaw bi nga xam ne kon wàcc nañu liggéey. Yéenekaay bi ba tey di xam ne rapport expertise bi nga xam ne kon jot na ko caa def muy autopsie ba Idrissa Goudiaby, la nga xam ne kon moom la ñu jotoon a fësal mooy rek ne daal dafa am benn mbir moo xam ne kon lu ñaw la moom moo ko gaañ ba tax nag moom ca deret yu bëri ji nga xam ne kon ñàkk na ko ca la jaar ñàkk ba kanam. Yéenekaay bi xëy di xam le ne ginnaaw bi nga xam ne kon gis nañu rapport boobu lay ak njabootam, ñoom nag dañoo lànkoon ne nag loolu ñoom mënuñu ko gëm, tax nag ñu sàkku ci lii di parti bu Ziguinchor ngir nag ne ñoom dañoo bëgg a defaat beneen contre expertise, maanaam defaat beneen autopsie ngir mën a xam dëgg-dëgg lan moo ko faat. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ak njabootam la ñu bëggoon am nañu ko, ndax defaat nañ lu jëm ci wàllu autopsie boobule. Idrissa Goudiaby nag la nga xam ne kon jot nañ ko caa gisaat mooy ak ngànnaay goo xam ne kon fetal lañu ko door. Yéenekaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemeeku jamono ji coow la bari na lool ci mbirum ki nga xam ne kon moom moo di Idrissa Goudiaby mi nga xam ne kon dëgg-dëgg lan moo ko faat jafe na ngir ñu mën koo xam, ndax nag ñaari docteur kenn ku ci ne def nga sa gestu, dox nga sa gëstu xool li nga xam ne kon moom moo di faatu gi lan moo ko waral, ku ci ne ak la nga ca wax. Yéen kaay yu bëri ña nga cay wax. L'Observateur yéen kaay ne kay man dama caa xaw am jaaxle dëgg, ndax benn faatu ñaari wax yoo xam ne kon benn bokku ca, loolu nag kan lan ca mën a gëm. Yeneen yéen kaay bokk na ca Les Échos xëy di xamal nag ne jamono ji ndaje mi nga xam ne kon kii di procureur de la République nekk ci tribunal grande instance ba ci Ziguinchor doon na ko def, moom nag mi ngi xam le nag am na beneen ñetteelu autopsie boo xam ne kon faaw kon danañ ko ci def ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg lan moo xew ci mbir mi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay daanaka wax yoo xam ne kon yu ruuma ne lool moom lañ ciy jot a gis ci mbirum kii di Idrissa Goudiaby mi nga xam ne kon faatu na. Yéen kaay bi xëy di xamal ne résultat yi nga xam ne kon autopsie bi génne na ko ak bi nga xam ne kon defaat nañu ko ci benn bokk ci, ku ci ne ak la nga ca wax. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kon kay faaw rek ñu def beneen ñetteelu autopsie boo xam ne kon dinañ mën a xam dëgg-dëgg li xew. Laas yéen kaay moo ñu koy nettali mbir mi ba tey. Yéen kaay bi xëy di xamal ne benn mbir ñaari kàddu yu bara bokku ci ak sa morom. Yéen kaay bi ne jaaxle naa ca Quotidien Sud Quotidien ba tey moom itam ma nga ca di xam ne rek ne jamono ji coow la kon kay fi mu toll bay boo ñu xoolaat ko, ndax nag lu jëm ci wàllu yi yéen kaay bi di Sud Quotidien ne genn faatu daanaka junniy wax yu bokkul. Sunu naataango yi ne kay lii ak jaaxle dëggantaan am na ca. Le Soleil yéen kaay moom ma ngay fësal kàddu yi nga xam ne kon procureur yëkkati na ko ca di xam le ne ab information judiciaire moom faaw danañu.
Ko ca am ab tam ubbi nañu beneen l'enquête boo xam ne kon ngir danañ mën a xam dëgg-dëgg lan moo ca xaw. Yéen kaay bi xëy di xamal rek ne jamono ji li nga xam ne kon moo di askan wi faaw nag danañ def suñu kéemtalaay kàttan ba mën leen caa gindi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne faatu Idrissa Goudiaby, bu ñu sukkandikoo ci parquet bi, ab enquête moom faaw rek dana ci dem ba jeex ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg lan moo ci am. Yéen kaay bi xëy di xamal ne procureur nee na enquête bu jot nañ ko ci ubbi, jamono ji mi ngi dox ca na nga xam ne kon noonu la war a doxee. Laata nag muy xam le ne ab ñetteel lupp autopsie moom du ca mën a ñàkk ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg lan moo faat xale lu góor lii. Ba tey ubbi për lu jëm ci wàllu information judiciaire bi, yéen kaay bi xëy di xamal ne benn juge d'instruction faaw danañ waxtaan ak moom ngir rek ñu mën a xam dëgg-dëgg lu ci xew. Vox Populi moo ñu koy nettali. Yéen kaay bii di Bés Bi Le Jour ba tey ma nga ca seetlu goo xam ne kon dot na ko caa def ne nag ba fi mu toll ni Idrissa Goudiaby ngir ñu xam lan moo ko faat lu jafe la, ndax nag daanaka wax yu ruubandoo yi nga xam ne kon moom la ne gis yi ñi nga xam ne kon ñoom ñu waa kër docteur def ko ca. Yéenekaay bi di Source A ne kay li ma jaaxal dëgg-dëgg mooy lu jëm ci wàllu autopsie bi moom waa kër docteur ñoo koy def, ñaari docteur kenn ku ci ne xool nga ko, kii ne lii kee ne lee, lan moo tax seen ay kilifa ñoom boobaak léegi kenn mënu leen cee dégg, muy ordre des médecins. Yéenekaay bi xëy di xamal ne résultat yi nga xam ne kon jot na ko cee génne kay loolee mooy li nga xam ne kon moom moo ca tey xel lool. Ci yeneen yéene kay ñoom ña nga ca wàllu campagne électorale bu jamono ji, coalition de parti ñoom nag ñi ngi wër réew mi ngir dagaan baatu askan wi ngir mën a dem ca penc ma teewal leen fa. Yéene kaay bi xëy di xamal ne jongante législative yi ñu war a amal 31 fan ci weeru sulet atum 2022. Yéene kaay bii di L'Observateur moom ma nga ca dellusiwaat ci lenn ci ay candidat yoo xam ne kon ñoom dafa mel ne dañ leen a tëjal lenn ci ay buntu, lenn ci ay gox ci biir réew mi, mu doon ay sens interdit. Yéene kaay bi xëy di xamal ne bëri na ci ay candidat yoo xam ne kon dañ leen laan benn dëkk boo xam ne kon du ngeen fa mën a dugg ndax fii ñun ñoo ko moom, ñooy borom titre foncier politique. Noonu la ko yéene kaay bi xëy di xam le ne kay lii daanaka ay mbirum kaf la boo xam ne kon mën naa jur musiba. Yéene kaay bi xëy di fàttali rek ne lii dafa doon ay kàddu yoo xam ne kon way politique yi léeg-léeg dañu koy wax, mu doon ay barab yoo xam ne kon dañ naan ñenn ci ay way politique fii bu ngeen fa duggee lépp lu leen fi fekk, lépp lu leen fi dal yéene ko teg seen bopp. Yéene kaay bi xëy di xamal ne lii mën naa jur fitna dëgg ci biir réew mi. Su naataangoo ba tey mi ngi xam le ne luñ ci mën di nemmeeku loole dañ ko def seen moomalu bopp ci wàllum politique ba tax ñu bëgg koo aay lenn ci ay kilifa politique yoo xam ne kon dañ naan leen du ngeen fi dugg, te nag loolee yoon mayewu ko benn yoon. L'Observateur yéene kay xëy def ca ak seetlu di xam le rek ne jamono ji li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu titre foncier politique moom loolee bay boo ñu bàyyi ci xel ndax mën naa indi ay jafe-jafe. Walfadjri quotidien moom ma nga ca président Macky Sall mi nga xam ne kon jamono ji ma ngay xam le ne moom Ndakaaru kon ba fi mu toll ni ma ngi cay dunde yaakaar ndax li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu jogante ma nga cay bàyyi xel. Yéene kaay bii diñu fàttali ne moonte de président Macky Sall yàgg naa neexal waa Ndakaaru ak limu ministre yu takk yoo xam ne kon yàgg na leen ko jox ci gouvernement bu fi jaar, waaye boobaak léegi ngir mu am ca ndam lu ko jafe la. Yéene kaay bi di Walfadjri xëy di xamal ne kay président Macky Sall ba fi mu toll nii kon tàyyeegul sonnagul ci fi nga xam ne kon moom moo di Ndakaaru. Dakaractu.com moom ma nga ca wàllu jogante yi xëy di nettali ne kii di président Ousmane Sonko ak ñamu àndal mbooloo mu takkoo takku ñoom ñoo ko tertu ci ndindi Serigne Fallou. Su naataango yi xëy di xamal ne kay jamono ji coalition Wallu Yewwi ñi nga amal ab tournée bu yaatu ci fi xam ne kon moom moo di dëkk bu sell bi. Dakaractu.com nekk ci internet bi xëy di ca fësal ay nataal yoo xam ne kon président Ousmane Sonko ko ci digg mbooloo ma ñu dar ko, mu doon loo xam ne kon yéene kaay bi moo xëy dinu ko nettali. Su naataango yi Dakar Actu ba tey ma nga xëy ci wàllu jongante yi ne ñi nga xam ne kon dañuy dund ak laago ñoom itam waa Benno Bokk Yaakaar ña ngi leen di bàyyi xel ci li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko jongante yi. Yéene kaay bi xëy di xamal ne Serigne Fallou Mbacké transitaire moom nag ma ngay def kéemtalaay kàttan ngir ñi nga xam ne kon ñoom ñoo amee laago mën a gis seen bopp ci li nga xam ne kon moom mooy réew bi ak taxawaay bu war na la cee taxaw. Su naataango yi di emedia.sn moom ba tey ma nga ci wàllum politique, waaye soriwul mbirum li nga xam moom moo di waa Yewwi ak ki nga xam ne kon moom mooy docteur Babacar Diop. Yéene kaay bi xëy fësal ab nataalam moom kii di maire bu Thiès bi, moom nag ma ngay yëkkati ay kàddoom di xamle rek ne plainte di bataaxal tuuma ba nga xam ne kon jébbale woon na ko ngir ñu war a teg loxo ñi nga xam ne kon ñoom ñooy rek kaaraange Ousmane Sonko, nee na loolee lépp da koy teg ci suuf. Yéen kaay bi xëy di nettali kàddu yi nga xam ne kon maître Babacar Diop mu ngi koy yëkkati ci biir kàddu yi di xam le rek ne li nga xam ne kon moom moo ko dal ci kawam daanaka gis na taxaw bi nga xam ne kon waa Kees taxawu na ko ca, ma ngay lim kuréel yi nga xam ne kon ñoo ko ca jàppale. Moom kii di maire di xam le ne mouvement nawetaan yi, coalition parti politique yi, imam yi, évêques yi, jàngalekat yi, étudiants yi, ba si ñii di société civile bu Thiès, moo xam Thiès en marche, Thiès debout, kenn ku ci ne ba ca diaspora ba ku ci ne fësal nga ko li nga xam ne kon moom sa cofeel ak sa jàppale Waaye itam li nga xam ne kon moom lañu ko ñaan ak taxawu ak tinu gi, loolu nag tax na nag lépp loo xam ne kon jàppoon na ko tegani na ko ci suuf. Yéen kaay bi di emedia.sn moo xëy dinu ko nettali. Sunu naataango yi di igfm.sn moom ba tey ma nga ci wàllu ko jongante yi ak li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon jot nañu ko ci nemmeeku. Si yéen kaay bi xëy di fàttali rek ne réew yi nga xam ne kon moo nekk ci déndu Afrique bi, bu ñu sukkandikoo ci waykat bi di Meewey, li nga xam ne kon moom moo leen teg yenn ci ay jafe-jafe yi rek daanaka njiitu réew ñoo ko yóbbee seen bopp, di joxe misaal lu ci mel ne Burkina Faso, Mali, Guinée, Afrique de l'Ouest, Afrique sowu jant. Yéen kaay bi moo xëy di xamal rek ne jamono ji ay jafe-jafe dëggantaan lañ ci jot di nemmeeku, ndax la ko waral rek daanaka njiitu réew yi nga xam ne kon dañuy bëgg ngoy ci nguur gi, loole mooy li nga xam ne kon moo leen yóbbee jafe-jafe yi. Waykat bi di Meewe ci yéen kaay bi di igfm.sn lay xëy di nettalee lu nu mel. Sunu naataangooy dakaractu.com ca la nu koy jeexale. Yéen kaay bi xëy di xam la rek ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko nawet bi ak lépp loo xam ne kon doon na ay jafe-jafe yu ñu ngi ko cay nemmeeku. Sunu naataangoo yi ñoom nag ñu nga xëy dinu xamal li nga xam ne kon moom moo di jafe-jafe yu askan ñu ngi ko ci dund. Dakaractu.com nekk ci ànd deex na bi def ci reportage bu yaatu ak jafe-jafe yu askan ñu ngi koy dund ci nawet bi. Mbokk yi, yéen kaay ngo di dajël inchallah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM,
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, ñu sant leen gërëm leen. Lii mooy li fi rusoon ci ay xibaar, waaye laata ñuy tàggoo dañuy demaat xooliwaat kii di Moustapha Ndiaye ci caravane bi nga xam ne ko waa coalition Wallu Yewwi ñu ngi koy amal jamono ji dëkk bu sell bi di Touba. Moustapha, fan ngeen toll jamono ji?
Aha, jërëjëf Pape Saer. Jamono ji déclaration bi jeex na. Li la di délégation Yewwi Wallu bi ñi ngi départ mel ni ku wuti Guédé, jaar ci corniche bi, mel ni ku jëm yoonu Daaru Musi jamono ji. Waaye ba fi ñu jot nii tey, Pape Saer, ñi ngi gis cortège bi, oto yaa ngi nii di ñëw. Bi ñu départ rek léegi war naa toll ci 15 minutes, waaye booba tey cortège bi jeexagul. Ñi ngi nii ci corniche bi di dem. Mbooloo mi tamit, mboolem ñi newoon fii ñu ci bare bari dañoo leen topp ci corniche bi muy daw ndànk. Waaye loolu yi nga ma doon laaj, Pape Saer, muy lu jëm ci wàllu sécurité bi, sànq rek bi ma xoolee fii liñ fi nemmeeku ci sécurité, wax dëgg Yàlla takku na lool lool lool, ndax jamono ji may wax ak yow sax lu ci toll ni ñetti auto police ak benn car bu yëpp ay police jamono ji moo topp li nga xam ne rek moom mooy caravane bi, Pape Saer. Waa ba suñu jonni tey di caravane bi daala ngi nii, nit ñaa ngi nii topp ci, muy mbooloo mu takkoo takku ni ñu ko ràññee woon sànq rek bi ñuy doog a dugg ci antenne bi, Pape Saer. Xam naa kon incha allahu rabbi du ma def lu rek daal di jéem a xool ana nan rek laa leen di rejoindre, topp leen, moo xam dañuy def déclaration, moo xam lu ñu mën a def rek, incha allahu rabbi man dinaa def samay fexe incha allahu rabbi ba jéem leen gis rek, su ko defee mën a xoom liy tikkee ci seen i kàddu, Pape Saer.
Ni ngeen doon doxee gën naa gaaw wala dafa gën a yeex?
Ah, jamono ji nag, Pape Saer, cortège bi raw na ma, ndax bi may jokkoo ak antenne bi rek sànq bi ngay def RP bi, boobu la ñuy départ. Mais li ma la mën a xamal daal mooy xam naa ni cortège bi newul cortège bu gaaw, ndax ba fi ñu toll nii maa ngi jàkkaarloo ci yenn ci ay oto yoo xam ne jamono ji ñu ngi topp cortège bi, ndax guddi gi mu gudd, Pape Saer, nekkul luy gaaw. Loolu sax moo tax ma xam ni incha allahu rabi ci kanam bu ma départ rek, bu soobee Yàlla, incha allah man dinaa leen mën a dab.
Kon nañ la bàyyi incha allah nga toppal ñu leen jamono ji. Kon yéen nga foofee ci bori Guédé jëm ci garage Daaru Muxti.
Jaajëf.
Jërëjëf, sant ko gërëm ko Moustapha Ndiaye. Mbokk yéen tam ñu leen di sant di leen gërëm. Loolee mooy li fi rusoon ci ay xibaar. Laata ñu tàggoo, fàttali leen la ca gën a fees mu doon rek ni ngeen ko déggee léegi, président Ousmane Sonko ak waa coalition Wàllu Yewwi, intercoalition Wàllu Yewwi bi nga xam ne kon jamono ji ñi nga amal li nga xam ne kon moom moo di ab caravane ci dëkk bu sell bi di Touba. Jot ngeen teewlu Moustapha Ndiaye en direct ci biir jotaay ak xibaar yi. Wax nañu ba tey ci wàllum politique ak ñii di waa Benno Bokk Yaakaar, rawatina ci Touré Mbon, ñu ne am nañ yaakaar ne 100 boo jël 98 danañ ko ci am ci ndam loo xam ne kon nee nañ njort nan danañ ko am bu ñu sukkandikoo ci kii di maire dëkk ba. Jot ngeen koo teewlu moom itam ci biir jotaay ak xibaar yi. Bésu ñaan ba Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou woote na ko altine 25 fan ci weeru sulet bi. Jamono ji nañu nekk ci wàccaay wa si karsa nag ña ngi ko fas yéene dénk njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, ña nga ca wàllu woote ba ak wàccaay wa. Jot ngeen a teewlu kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko ci turu xalifa général des Baye Fall. Tey si Asir kuréel la goo xam ne kon dañuy yëngatu ci wàllu dëkk bi, doon sécurité ko fetter ñi lenn ci canal yi nekk ci dëkk bi, lan ci jubloo taxawaay.
Bi jot ngeen teewlu jëwriñ ji la nga xam ne kon jot nañ ko caa leeral ci ay kàddu. Mbokk yi, li gën a fës ci yéene kaay moo këmal sànq jotaay bi, di sant di gërëm mboolem ñi àndoon ak ñun, Pape Sayer Mbaye fare woon ci àddukaay gi, Cheikh Bey ci machine bi, yéen askan ci déglu bi rajo UCAB ngeen ko doon déglu, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Yeneen xibaar incha allahu rabbi guddi lay doon 20 heures, rédaction bi di leen ci joxaat daje. Ñu sant di gërëm ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sunu bopp, bu la moom jàmm te kum jàmmal nga am jàmm, Yàlla defal jàmm. Jërë ngeen jëf mbokk yi, xibaar yi ku neex mën nga koo demaat déglu jiwaat ko ci sunu compte YouTube UCAB TV, ngay bind di ngeen ca mën a déglu li nga xam ne kon moom moo di jotaay ak xibaar yi. Waxtaan Serigne Samba moo ci topp, jërë ngeen jëf.